Bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Bu ma fàtte, boo xam ne c'était important mu wax ko. Li ma bëgg a dolli rek mooy effectivement, de toute façon, ñun ci investigation yi ñu def déjà xam nañ ñi nga xam ni ñoom la ñu déjà. Clédor a donné la liste ñi nga xam moom lañ ciblé pour bëgg leen a liquider ñoom ñëpp quoi. Donc te ñoo ñëpp ñu listé ay journalistes lañ ak ay leaders d'opinion. Ñun ñi ñëpp ci lañ bokk ci liste bi, ñoo xam ni teg nañ leen pour faagagal leen. Donc dañ doon démarrer ak man, Yàlla nanguwul. Macky Sall moom bu gëmoon Yàlla dina xam ne lépp lu mu fi jéem rek Yàlla nanguwul, parce que wax dëgg Yàlla, ku nekk xam nga ni juróom-benni bal buñ ko tiiree ci nit yépp, presque benn ratewul, yépp dugg ci oto bi, te cible bi ñu bëggoon amuñu ko. Kon xam nañ ni Yàlla àndul ak ñoom, te ñun defuñu dara. Comme ni mu ko waxee, dañoo nekk ci débat public bi di wax suñu xalaat ci réew mi, di ci dox, di ci wax pour réew mi baax, defuñu leneen. Mais nag ñi nga xam ne ñoom lañ koy defloo, am nañ ay information yu leer ci ñoom. Loolu aussi dañ leen koy wax, le moment opportun dinañ ko wax. Fi mu toll nii am nañ ay information yu leer ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ma toppoon di ma tirer ay bal pour bëgg maa rey, ak ñan ñoo leen ko defloo. Loolu lépp am nañ ci information yu leer nañ, te le moment opportun dinañ ko wax. Moo tax ñu demander une enquête bu leer.
Ña leen ko defloo la yat bi di njëkk a dal.
Ñu wax ñu ñii kan moo nekk seen ginnaaw, parce que ñun xam nañ leen ñoom ñi ko def. Léegi ñi leen ko defloo également, on nous a donné des informations. Léegi nag ñi ngi xaar enquête bi pour que lépp leer. Bu ko defee ñu teg leen daan yi leen war a daan. Sinon, encore une fois, fayul sa bopp dina fi am, parce que réew mi waruñoo àgg ci ay fay kuñ nekk di fayul boppam. Bu ñu la joxee réew, da nga koy teg ci yoon. Kon loolu la ñuy xaar ci réew mi. Bu dee nguur gi nekkul seen ginnaaw, nañ bàyyi ñu def enquête bu leer. Bu ko defee ñu teg mbir mi ci yoon, ñu dem devant les cours et tribunaux, bu ko defee ñu àtte leen. Bi may daaneele nag mooy jàngalekat yi, juróom benn jàngalekat ak ci kaso bi, te faute li ñu leen di reprocher rek mooy Pastef lañ bokk. Juróom benn jàngalekat yoo xam ne wax seen xalaat, ay post Facebook wala ñu am ab manifestation boo xam ne parfois sax c'est autorisé, parce que tere manifestation, constitution moo ko nangu. Kon li ma jàngalekat yi yóbbante mooy nañu bàyyi jàngalekat yi ñu dellu seen kër. Barki démb ki nu jàpp ci Pambal dafa yore doom ju muy nàmpal, jàngalekat la, dafa yore ay classe d'examen. Ñu dem jàpp ko, te bañ koy jàpp mi ngi këram. Manifestation autorisée la woon. Avant manifestation bay jeex ñibbi na këram. Ñu bàyyi ba mu jeex, ñu yegg fekk ko këram, jàpp ko. Abdoulaye Thomas Faye, professeur économie ca lycée technique bu Diourbel, dafa bind xalaatam ci réew mi, wax ni jaay doole bi Macky Sall nekke kenn waru ko fee nangoo. Ñu dem jàpp, dugal ci kaso. Post Facebook, ci post Facebook am rek la bind ni jaay doole bi président Macky Sall ak ñim àndal nekke du yoon, que Sénégalais yi gëm allons ne nañ dem fekk Ablaye Wade ci palais bi, dijjati ko ci palais bi. Loolu la bindoon en 2011. Est-ce que bu ñu ko tëjoon ci kaso bi dana nekk président tey? Kon est-ce que war nañoo nangu jaay doole boobu? C'est la même chose ab professeur bu tudd Buña Koné ci lycée bu Gassane, deful lenn lu dul am manifestation bi nga moom moo doon am ca Mbacké, mu ni moom da cay dem, yéggul parce que manifestation boobu mujjul am, mais dañuy cëpp Touba, oto bi mu wàcce lañ ko jàpp, dugal ci oto police, jàpp ko, mi ngi ci kaso bi. Jàngalekat yi nag xam lu ñu wax: président Macky Sall, neel sa procureur yi ñu libéré nu mu gën a gaawe sunu moroomu jàngalekat yooyu. Suñ ko deful, dans les jours qui viennent, on va paralyser le système éducatif. École bi dina taxaw, dinañ lancer une grève au niveau du Sénégal pour exiger ñu bàyyi jàngalekat yi ñu tëj ci kaso yi te defuñu dara, te seeni élèves ñu ngi leen di xaar. Élèves yi ak seen i waajur ak seen i mbokk ak seen i doom ñu ngi leen di xaar. Jàngalekat place am du ci kaso, mais place am ci classe bi la pour jàngale.
Kon nag ñu ngi exiger ñu bàyyi jàngalekat yi ñu jàpp ci jaay doole, parce que rey ñu nit, jëluñu alalu jàmbur, tooñ ñu kenn, dañoo wax seen xalaat ci réew mi, am taxawaay ci réew mi. Loolu rek lañ leen jàppee, te loolu démocratie moo ko maye, constitution moo ko maye. Kon nu mu gën a gaaw nañ leen bàyyi. Su fekkee bëgg nañ jàmm, su fekkente ni bëgg nañ année scolaire bi yegg, nañ bàyyi jàngalekat yi ñu jàpp ci jaay doole. Buñ ko deful, dinañ taxaw jël suñu responsabilité, ñun syndicat yi. Ñu leen di sant, di leen gërëm.
Macha Allah.